Ay ca mbokk yi, salaamaaleykum. Am mbégte, kontaan te nu ñuy ànd ak yéen saa su nekk rek ci seen émission li xew biir Sénégal, ànd kook yéen ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk ci biti réew, ñi nekk ci bërëbu liggéeyukaay, yéen ñëpp rek nuyu nañ leen. Gars yi, bala ñoo xuus rek, dañuy ñëw ci suñ élément bu tey bi. Élément bu doy waar la nga xamante ni mi ngi xewee foofee ci diwaanu Ndar, ab kër goo xamante ni daal dañoo xëy rek ñu génne leen ci kër gi, ne dañoo jaay kër gi. Ni mu demee ak li ci aju yëpp, dégg leen intervention bi.
Ñu nekk suñu kër léegi, suñu papa ne si biir kër gi di mbag am fukk, mi ngi nekk toll si 100 at yu manqué 11. Benn waay ne ko lukk ko naag moom te yëguñu ko. Bu gone yi xëyee liggéey yi di wut lu mu dundee waa kër gi ak seen njaboot. Moom ndeke mi ngi lukk ko moom, nax paa bi. Paa bi mi ngi toll si naax, mu nax paa bi ba paa bi jaay ko këram ci 7 million, yëkkati kër bi këram jox ko, yëgul ñu tiimuñu. Mu dem ak moom, dem ak moom, dem ak di yéeg ak a wàcc ba benn bis ita ñëw ne da ngeen di génn kër gi. Ñu ne ko si yan anam la ñuy génn kër gi? Mu ne paa bi dafa jaay kër gi. Ñu ne ko paa bi tax mu jaay kër gi? Mu ne ko man de paa bi jaay na kër gi. Ñu dem ak moom police, ñu dem ak moom police, ñu defa ne loolu jeex na. Ba suñu jaay dafa beneen këyit ba ñëw, isa ñëw tey génnee nu kër gi, génne ñun suñu bagage yaa ngi nii génn. Gone yi amuñu fu ñu dëkk, amuñu fenn fu ne, seen njaboot te kër gi mi ngi këyit baa ngi tribunal. Kër gi gone yee ko tabax, gone yee jënd kër gi. Xëy na si jamono bi ñuy jënd kër gi booba, bi ñuy jënd kër gi dafa fekk booba xamuñu woon, séntuwuñu woon lii. Booba paa bee fi nekk, ñu jox ko mu jënd kër gi, ñu tabax kër gi ba ne si biir kër gi. Moom paa bi un franc dew si. Paa bi bi mu dee, fi ñu ko robee ba ñëw, fi ñu xoolee ay bagages am, fekkuñu si un franc. Te ku jaay kër xanaa war nga yor dara, war nga yor xaalis, te wallaay fekkuñu si un franc si moom. Te tey xanaa moom bu fekkee dafa jëndantee paa bi xaalis, ñu ne ko loo ko jëndee, mu ne 7 million. 7 million lu mu dee dee xanaa daan fekk juróom-ñaari 20 fekk ñu ko ci moom. Amul seede diggante moom ak paa bi ñoo jaayante kër gi ba jënd. Dëkk bi nag, bu fekkee réewum yoon la, dañuy ñaan réewum yoon nan nu dimbali, wax nu ñun si lii ba xam dëgg la ak du dëgg. Kër gu amul seede, kër gu amul témoin, kër gu amul lenn, nga jaay ko si kër goo xam si ni boo ko doon jaay tey bëggul 10 million ak 6, mu jaay ko, mu nax paa bi jaay ko si 7 million si 100 at ñu manqué 11 la paa bi ne te gisuñu xaas boole si. Lii la ñu bëgg a jooytu si média yi ak ngeen yóbbul nu ko si ba yóbbul nu ko si président Diomaye Faye, ni ko ñun de, ñun waa Soor Jaañ, am na benn waay bu fi nekk boo xam si ni kër dana ko jaay ñaari yoon. Bassirou Ndiaye la tudd, dana jaay kër ñaari yoon te kenn moo lu ko dara, ndax am na ndey, am na ndey. Ndey lan bëgg mu jóge fi nag. Danoo bëgg réew mi, réewum ndey, kumba amul ndey ak amul ndey génn si réew mi. Loolu lañu bëgg, loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy ñaan. Danoo bëgg kumba am ndey ak kumba amul ndey génn si réew mi. Loolu la ñu bëgg mu ñu génn, loolu rek la ñuy ñaan.
Dañu jaay doole.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen élément boobu noonu. Mu nekk nag mbir mu daw yaram bu nga xamante ni xew na ca Ndar, nekk si biir kër, xëy rek nit ñëw ne la sa papa jaayoon na kër gi, génn leen. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Mais itam dégg ngeen ni mu fa demee, ndax ñoom boo xoolee sax seen papa demoon na ba commencé naax, demoon na ba commencé itam daal di jël âge di mag. Mais nag foofa itam xam ngeen yenn saay mag bu amee ay doom commencé màgget, est-ce que war nañ ko bàyyi mu nekk à côté? Waaw, kenn du ko toppatoo, ndax nag réewum Sénégal mag ñu bari bari li ñu manqué rek moo di communication ak seen njaboot, moo di assistance. Ndax tey jii bu njëkkaan mag day feebar, ay doom ñoo koy jege, ñooy waxtaan ak moom, du ñu nangu sax am keneen ku ko jege. Mais léegi dafa mel ni que esprit tubaab moo dem ba dugg ñu bari bari ba nga xamante ni du ñu am sax temps pour waxtaan ak ñii di seeni njaboot, du ñu am temps waxtaan ak seen doom, du ñu am temps waxtaan ak seeni papa bu ñu feebaree. Loolu nag yenn saa yi mooy répercuté ci situation bi, ndax nag nga am sa kër génn àdduna ñëw sa ginnaaw, maanaam nit ñëw sa ginnaaw génne sa njaboot, loolu nag doy na waar. Mais problème bi moo di itam ay njabootam nee nañu ñoom gisuñu ba tey benn un franc boo xamante ni paa bi dañ ko na ko, ndax nag ku ne xam na ni nit bu génnee àdduna dañ ko miraas. Nit bu génnee àdduna, xam nga dañuy xool lan la bàyyi, dañuy xool lan la yoroon fii, après nag njaboot gi mën koo séddoo. Mais situation bi li ci gën a garaaw moo di paa bi moom fekkuñ dara ci moom. Waaw, moom du dara daal loo xamante ni fekk nañ ko ci moom war a tax daal ñu nekkat paa bi dafa daal di maanaam jaay kër gi. Mais problème bi itam moo di bi mu koy jaay kenn fekkee ko, ndax ku ne xam na ni kër Buñ koy jaay fa moom ay témoin, fa moom ñoo xamante ni kat ñoo fekkee wax ni kat man mii diw sàngam bi ñuy jaay kër sàngam fekkee naa ko. Mais loolu nag moo ci amul, loolu amu ci. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni doy na waar jamono bi sax moom moo waral bu ngeen seetloo ñoom ñi ñëpp ab kër gu mag la, ndax kër gu mag goo xamante ni kii day nekk mag, kii topp ci, kii topp ci, ku ci nekk andi sa jabar dem ba am doom, bu yàggee kër gu mag la. Maanaam famille ci biir famille lañ daal di génnee, famille ci biir famille. Paa bi sax, paa bi nag donte moom génn àdduna, mais njabootam lañ daal di génnee, te njabootam googu ku ci nekk ci ay doomam am na soxna ba am ay doom. Kon nag ay famille yu bëree bëri ñoo nekkoon ci kër googu ñu génne leen. Mais itam souvent itam dañ cee interpellé ci seen communication kii di njiitu réew mi. Kon nag est-ce que jotul ñu xool réewum Sénégal ana ban am la ñuy jaayee kayit, waaw, ban am la ñuy jaayee kër? Ndax mag bu am 70 ans buy jaay kër, est-ce que waruñoo laaj ba xam am na doom, ñu woo ay doom ñu seede, bu ñu d'accord ñu jaay, bu ñu d'accordul itam ñu bañ a jaay? Ndax nag souvent yii nii dafay dem ba à la fin dafay andi ay problème yoo nga xamante ni kenn du xam fu mu mujjee. Thiès fan yële ñu weesu gis nañ problème boobu amoon na fi itam ci benn quartier boo nga xamante ni ay doom bàyyi bokk kër gi ñu xëy rek jaay ko. Kon nag mu ngi noonu, loolu moo xew ci diwaanu Saint-Louis, muy kër goo xamante ni daal borom kër gi bi mu génnee àdduna la nit ñëw ne kat moom moo daal di moom kër googu. Ñoom itam mënuñu ci dara, ndax nag dañu naan tubaab kii la xam, mais est-ce que itam tamit nag ñoom tey jii dinañ am dëgg ci kanamu yoon? Ndax xam nga yenn saa yi nit bu jëndee këram day andi kayitam wan yoon, wan attekat yi kat ne leen carrément kat lii nii nii la demee, lii ak lii la, nii laa ko jëndee, signé ki nga xam te itam moom moo di huissier signé. Mais yooyu bu amee itam ëllëg ci biir la moo nar a nekk position waa kër ga, ndax itam nag seen baay jaay seen kër foo kenn fekkee itam nekk na mbir mu nga xamante ni daal doy na waar loolu. Ayca mu ngi noonu, loolu moo xew Ndar. Ñu jàll suñu deuxième élément. Ayca gars yi, mu ngi noonu, suñu deuxième élément nag muy li xew Touba, lu doy waar lool nag nga xamante ni képp kuy waju rek war nga tiit. Dafa am benn taalibe boo xamante ni taalibe bi maanaam moom dafa miin loolu goxu Touba, daa dem ba am ay yaayu daara yu bari, am itam ay baayu daara yu bëree bëri yu nga xamante ni tey jii moom saa un problème rek day ñëw waxtaan ci ak ñoom. Mais taalibe bi ña nga xamante ni ñoo ko doon bàyyi xel, par exemple bu heure añ jotee ñoom ñu tibbal ko jox ko extra extra, bu amee soxla ñoom ñoo ñu faj ko. Kenn ci borom këru jigéen ñooñu moo jékki-jékki rek gis ko mu mel ni daal koo xamante ni bëggul yéreem laal lii di ndiggam. Mu woo ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko léegi ma xool. Bi mu ko wonee yaram bi mu gis ay tëcc tëcc, ay dóor, mel ni daal ab mala boo xamante ni bëggul dara, dañ koy dawloo rek muy daw. Paa bi daal di mer nag, ne ko la mool def ni? Mu ne ko non, ki may jàngal ci daara ji moo def lii. Mais nag mu nekk ci daara ji nga xamante ni dafa am keneen ku ko seefe. Xam nga yenn saa yi souvent bu mbir amee rek dañuy naan ki may jàngal moo ko def. Parent d'élève bi ko gis itam, xam nga rek nekk nde bàyyi daara, daal di dem porter plainte contre X. Léegi nag bi ñu jàppee xale bi, ñuy woy ni seeni enquête, di woy ni enquête, di woy ni enquête. Xale bi moom mu ngi ci loxoy pa moom noonu téewoon ko ngir daal di koy faj. Mais bi ñu tëjee enquête, dañoo gis ni que moom oustaz bi sax daanaka moom dafa ibbi daara waaye jàngalewul. Dafa am nit koo xamante ni daf ko jël di ko fay weer, kooku nag moo nekk ci daara ji di ko dimbali ci jàngale xale yi daal ba ni mu ajoo yépp nag. Kooku nekkee moo doon jàpp xale bi di ko dóor ba yaram bi daal di yàqu. Mais problème, mais li yéeme moo di bi paa bi ñëwee di waxtaan ak borom daara ji, xam nga rek moom li mu leen wax moo di loolee mbirum tarbiya la daal. Am na ñu koy woowee ci olof naan souvent nit jox la doom naan la man kat diw ay yaxam laa la laaj. Nee noonu la fa demee. Gis nga bi mu ko waxee loolu, mu ne non, c'est que kii dañ ma ko dénkoon naa ko jàngale. Mu ne ko mais lii dafa ëpp. Ba police nag daal di ci ibbi ab l'enquête, ñëwoo xale bi, xale bi ñëwaat wax népp lu nga xamante ni daal noonu la mbir mi demee. Mu nekk nag mbir mu yéeme bu nga xamante ni xew na Touba, waaye itam sax mbir moomu ñu bëree bëri daal di ci andi ay gëstu, ay waxtaan, jàpp ni daal Jamono bii nii ne nga xamante ni noonu la internat yi doxee, war nañ koo xoolaat, ndax itam yenn saa yi nga gis am ci ñu nga xamante ni dañuy ñëw rek def ko yoonu commerce. Waaw, ñoom dañuy ñëw jël benn appartement loué ko, estimé ci daal di fayeeku loolu, jël ay xale du leen jox ñu lekk, duñ leen jox ñu naan. Ndax nag boo xoolee internat dafa war a am suivi. Waaye daal bëri na ay internat yu nga xamante ni jamono bii ñoo ngi ci biir réew mi, ñu bëri daal dañuy daal di sàggane seen doom yi, duñu mën dara, duñu xam dara. Yenn saa yi sax buñ jógee ci internat yi ñëwaat, dañuy obligé dem jàngi, wutiwaat xam-xam bu baax a baax, forger waat. Bu ko defee nag ñoom ñu mën a kii. Mais lépp nag dañuy gis ne que daal jamono bii ñu bëri ci ñuy def noonu dañuy sous-traité. Maanaam comme tey jii man dañ ma jox ab marché, ma sous-traité ko, jox ko keneen koo xamante ni amul expérience. Comme que nag ci réew mi jiwoon ci lañ nekk, waral pas maanaam waajur bi nga xamante ni moom moo for xale bi daal di bëgg daal mbir mi média jot ko. Ñu xool itam jamono bii nii xale yi violence yi nga xamante ni ñu ngi koy yëg. Ñun souvent itam dañuy dem ci daara naan xale oustaz moo ko violé, même donte sax du dëgg. Waaye yenn saa itam ay xale ñëw ñu leen xale bi kat oustaz moo ko daal di dóor ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Comme que nag dóor dañ koo tere ci wàllum réewum Sénégal nag, waral itam jamono bii daal mu nekk benn mbir mu nga xamante ni xaw naa gêné ñu bëri ci ay oustaz yu nga xamante ni tey jii ñu ngi jàngale. Kon xale bi daal ka nga xamante ni moo ko doon dóor mu ngi nañ ko jàpp, mooy ki doon jàppale oustaz bi ki daara ji, yóbbu nañ ko ci loxo yoon ngir daal di koy àtte. Mbokk yi, loolu moo nekkoon deuxième élément bi. Mbokk yi, ñu ñëw ci troisième élément bi rek daal di koy tëjee foofu. Troisième élément bi nekki noonu, ku ne xam na ni fan yi gis ngeen accident yi nga xamante ni moo xewoon ci biir réew mi, gis ngeen itam accident yi nga xamante ni moo xewoon ci dëkk bi. Ñu bëri nag jàpp ni loolee yenn saay li koy waral moom moo di rek ñàkk yar gi ci kaw tali bi, ba sax amoon na ay vidéo yu nga xamante ni mi ngi doon circuler ci biir réew mi, waaw, ci internet beeg yooyu. Loole sax la police nationale daal di sukkandiku daal ba ubbi ab l'enquête. Police jamono bi ñuy wax ak yéen jàpp na benn chauffeur bu nga xamante ni moo doon dawal ñaari ci oto yooyu, waaye itam jàpp nañ ci benn apprenti bi nga xamante ni moo chauffeur bi daanaka ñoo nekk chaque jour. Ñoom nag li ngeen toppee rek moom moo di daanaka mettre en danger dundu doomu jàmbur, maanaam nit ku nga xamante ni tey jii kat dafa war a dund, yaatal boppam, investir, kookee ñu daal di mettre en danger li nga xamante ni kat moom moo di dundam. Loolu sax moo waroon après daal bi gars yi capturé li nga xamante ni rek moom moo di plaque bi, ñu daal di leen teg loxo. Ñoom nag jamono bi ñu ngi ci loxo yoon. Waaye itam li gën a soxal enquêteurs yi moom moo di itam fexe daal ba képp koo xamante ni yaa ngi woon lang ci kaar boobu, ndax xam ngeen yenn saay tali bi war na am contrôle, war na am ay policiers yi xool, xool daanaka ñan ñoo yéeg, ñan ñoo xam nga rek bu kaari PC du war a am surcharge. Mais yooyu yëpp nag yenn saa dañ koy bàyyi, ndax bu ngeen seetloo accident bi amoon 6 kilo, lu mel ni surcharge amu ci woon, waaye nag dañoo gis ne maanaam dafa fees dell ak porte bagage ak yooyu noonu. Amaana sax am na itam beneen accident bu amoon ci Louga itam, boobu moom daanaka surcharge yooyee nag daanaka nag moo doon andi li nga xamante ni rek moom moo di accident yooyee. Moo waral nag jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum dem bi ak dëkk bi am ci fulla gu mat sëkk nag, daal di ci jël ay matukaay. Loolee rek dafay ñëwaat itam ci ay accident yu nga xamante ni am na fan yii nii. Waaye daal ñu bëri ñoom seen gis-gis moom moo di ñu fexe daal ba lépp lu nga xamante ni tey jii wàllum kaaraange la ci tali bi ñu jël ko. Waaye itam askan wi ñu bëri bëri andiwaat li ñuy naan permis à point, fexe daal ba loolee ñu daal di koy appliqué. Ndax tey jii koo xamante ni bërëb boo war a daw 70 kilomètres par heure nga daw ko 200 kilomètres par heure, loolu bu fa jéyee amee yaa fa reylu sa bopp, wala itam yaa rey ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di faatu. Ndax nag ñu bëri dañoo daal di am benn complexe muy entre xàmmee code de la route ak itam def lu la neex. Loolu nag dafay daal di fees dell. Waaye bientôt itam gis nañ ni que suñu biir maanaam dëkk dëkkaat yi war nañ cee mën a planifier ay caméra yu nga xamante ni kat dafay jàpp. Ndax itam bu ñu gisee li xew Europe, bu ñu gisee li xew Europe, ndax thème bii sax ñu bëree bëri ñu nekk ci bitim réew itam dañ cee participer bu baax a baax, andi ci seen contribution. Ndax ñoom nee nañ Europe foofu gars yi dañ lay daal di photo sa plaque oto, xam nañ fa nga dëkk ne naturellement dañ ci bind amande, andi la ko sa kër, bind ci kat heure sàngam, waxtu sàngam dangaa waroon xaar fa feu rouge, xaaroo ko jàll.
Dañ lay amende nga fay. Kon nag réew mu nga xamante nag boo fa nekkee dañ lay amende pour nga tegu ci yoon. Loolu moom bu ñëwee ci réew mu mel ni Sénégal moom, yaakaar naa ñu bëri dinañ mën a tegu ci yoon, dinañ mën a xam àdduna. Ndax nag itam bu ñu gisee itam yenn saa yenn comportement yi, dañuy gis ni rek xam ni ñàkk yar bi moom moo ci ëpp solo. Waaw, ñàkk yar, ndax ñu bëri bëri yenn saa yi sax dañuy bëgg a yëg ci oto, waaye à la fin dañuy xuloo ak ay chauffeur ba daal di gedd wàcc oto boobee di xaar beneen oto, ndax chauffeur moom dalay naan man maay dawal. Est-ce que kon léegi jotul itam ñu def genre formation ci yenn chauffeur yi, comme ni ñuy defalee formation militaire yi, former leen ñi nekk en com, maanaam transport en commun, fexe daal ba yëngal seen yaram, ñoom itam ñu mën a xam ni daal tarkal dañuy bokk ci li nga xamante ne moom moo di doxalin réew mi. Ndax nag nga nekk chauffeur, heure bu la neex xëy, heure bu la neex wàcc, nelaw xaaju guddi, war a wax téléphone ak yooyu itam, bu yàggee mën na andi ay gàllankoor yu bari bari ca ña nga xamante ni daal tarkal la ñoom ñoo yëngu ci secteur boobu. Aca mbokk yi, tey moom daanaka sax li moo gën a fës tey ci li xew biir Sénégal. Di leen jox di rek suba ak jàmm rek, ànd ko ak suñu jigéen di soxna Fatou Singane, nga xamante ni fan yi ñoo ko fi wutu woon, mais suba incha Allah dina ñëw. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.